Fekk si woon Ahmadou Binta Kan.
Waaw kay.
Mu dëkk Nja, dëkkal ko moom Xuru Mbàkke.
Mi ngi noonu.
Ñuy séenante ku ci soxla sa morom mën a dem ci moom.
Mi ngi noonu.
Ndeysaan, loolu wér na.
Kon foofu ñëpp dëppoo nañu ci ni sëñ bi moom kon foofu la feeñee jamono ci Mbàkke. Boo xoolee Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci biir, daal di wax ni moom ama wilaadatu fa xiila ama saran wa xiila ama bi sa'i fii xasri abihi fi Mbàkke Bawal wa kaana bi jaanibi tariqati safinatil barri al an. Nee na kër gi boo ko xamul waxtu wi mooy fi terrain yi di taxaw ci Mbàkke, maanaam ci raay boobu ci Mbàkke. Kon loolu wéral na ko.
Nangu ko war.
Waaw.
Ndax dafa bokk ci ñi sëñ bi yar.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa bokk ci li ñuy dëgër loo waxi sëriñ bi. Moom téeram boobu ñuy tuddee Irwa Unadim ak téere bu mel ni Minanu Baaxil Xadim bi Cheikh Mamadou Bachir, dañuy ñaari téere yoo xam ni lu ci nekk rek wér na, ndax di nga dégg ci biir waxam mu wax ni sëñ Tuubaa moo ni ma nangam. Tey jii xoola, même bu dee askan aw askanam rek dalay wax ni la sëñ bi ci boppam laa dégge. Xaw sëñ bi aw askanam dañuy wax ni ñaari côté yëpp buñ ko toppee day ñëw ba àgg ci sët boo xam ni sëñ bi day sëtoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek. Loolu bañ koy wax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ci làmmiñu sëñ bi laa ko déggee. Nee na kuntu yawma natahaddasu indahu hatta zakarna xabilatan min albayadin tunsabu ila sarafi fa xiila ama taalam ana awlaika ixwanuna. Nee na daa am sëriñ ñoom reloo la wax ni benn bés daa toog ci sëñ bi ñuy waxtaan ba tudd aw askan woo xam ne askan wile ci waa sërif yi nekk ci gànnaar la ñu bokk. Bi ñu leen tuddee nag sëñ Tuubaa daan ne xanaa xamu leen ni ñooñu ngeen di tudd ñooy suñuy mbokk, ñun man foofu laa bokk.
Est-ce que
Kon aw askanam tamit dañuy wax ni ñoom sët la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu Maam Mor Anta Sali. Waaye tey ji bu dee da ngaa topp waajuram bu jigéen di soxna Mariama Bousso it, boo ko toppee càll léegi dina dem ba àgg ci Aliyu, dina tey Hasan ak Huseynu mooy sët yi, dina dem ba àgg ci ñoom, nga xam ne Aliyu mooy seen waajur, Fatima di doomu yonent bi di seen yaay. Kon boo toppee ak càllaleem ci ñaari fànn yëpp dañuy dem ba nekk sët ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Nekk ko ci yaay, nekk ko ci baay.
Nekk ko ci baay. Loole nag Yàlla ci boppam moo ko waajalal ak dundam. Ndax sëñ bi dafa waxoon ni aslaha zahiri wa baatini maa man lil ida bila silahin xamaa. Maanaam Yàlla defar sama biir ba mu jag, mu defar sama bitti ba mu jag, notal ma samay noon te jox ma benn ngànnaay.
Est-ce que
Xam màggat.
Ndeysaan, macha Allah. Li ginnaaw nag bi mu fekkee baax foofu ca Mbàkke, 75 ans yi mu wér ne moom dund na ko.
Dund na ko.
Waaw, ñu mën koo natte ci 1852, kon nangu ne ci la feeñ jamono. Bi mu ci feeñee jamono, sëñ bi am na nu mu comporté woon. Noo loolu nga xam ne moom la ñuy wax jiyaatul nafsi gi nga xam ne ñu bari dañ koy natt ci bi mu dem ci géej gi, la mu jànkuwanteel ci jafe-jafe. Waaye mu mel ni jiyaatul nafsi googu yàgg na koo dund ci bi mu nekkee gone. Ndax foofu mu xale woo ci sëñ Basiru moom ci Minanul Baaxil Xadim sax, xam naa yaa ma ciy gën a sori. Waxoon na ne dem na sax ba gedd loolu soxna Jaara bi mu ne gone bañ ciy tëdd. Maanaam gone googu mu gone woo mu nekk gone gu wuuteeg yeneen yi. Boon ci doom ñëwal.
Xam nga sëñ bi moom mësta jaar ci li ñuy tudde ak ngone ci zahir. Ndax ab jëmm joo xam ni bi nga doonee tuut tànk ci zahir la tàmbali di taxaw guddi, maanaam di nawaafil, di taxaw ay rakk yu baree bari ci guddi gi, donte sax booba ci zahir mën nañu wax ni tuut tànk la, waaye loola ci wuy juram di soxna Mariama Bousso ci moom la ko gisee. Mu doon koo xamante it wax nañ ci taarix ni ba mu daan nekk ci ginnaaw soxna Mariama Bousso, soxna Mariama Bousso di ko boot, bal ma ci wax ji, bu masaana jub lu mel ni am tëgg, benn bis sëñ maam soxna Jaara day dox wuti lu mel ni am tëgg, waaye bi mu ko tubee nee na sëñ bi daa jóg nan tuug tuug ba ñëpp jàpp ni kiy wax magum jëmm la, fekk booba kii wax
mi ngi ci ginnaaw soxna Jaara.
Nga xam ne kon moom tegtaloo na ni bi mu feeñee jamono rek Yàlla da koo won ni ko yow laa won ngir nga leeral yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Comme li alxaaju al Usmaan al Fuuti at-Talari yi wax ni xat wulida man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa suma ma daal rabbi ama sumus wa umru aynun wa daalul ko sumus laylatul arbaa fil muharrami. Gis nga da koo tegtal daan ni kii kat mooy ki nga xam ni bi mu feeñee jamono Yàllaa ko yebal mu taxaw temm ci xam yoon wi Yàlla bëgg ak yonent bi rëdd, mu jaar ca awalew ci aw yoonam. Moo tax sëñ bi moom diiran ak ndawam la mas a tegee ci aw yoon, diiran ak ndawam la mas a bëgg lu baax, diiran ci ak ndawam la mas a sonn ci ak njub, diiran boobu yëpp mësta def lu ko Yàlla di xale ba ci benn fànn. La mu wax ni biiram ak bitam yëpp mësta def lu ko astaghfirullah di fekke. Shaqaaniya shaaxi bi maa il aybi wali siwaay maa la kulla aybi, ku dul man bu sam xel demee ci Yàlla di nga tiit, ndax donte seen saala mas nga koo jàdd mooy Yàlla ba mu des man mosuma def lu naqar Yàlla. Loolu ci diiran ak dundam bi mu nekkee ndaw ak bi mu nekkee mag. Te it Yàlla defoon na ko tawfiix joo xam ne ci biir am njàngam lépp loo xam ne si nii Maam Mor Anta Sali daana ko jàngale, daana ko jàngal bunt boo xam ne sax egseegu ci moom, ngir nga xam ne moom ku ñu waajal la, bunt boo xam ne dañ ko koy jàngal te egseegu ci. Waaye Maam Mor am na ñu ko war a jàng si.
Xañ na bu ñuy ñëw mën na ko fekk ci ay yitte, mu jàngal ko sëñ bi ci ak ndawam, sëñ bi mokkal ko ngir ñooñu bu ñu delsee sëñ bi jàngal leen ko, te sëñ bi sax àggul ci bind yooya. Nga xam ne kon ku Yàlla waajaloon la ci ak ndawam.
Ci fànn yëpp.
Waaw, ci fànn yëpp dañ ko cee waajaloon. Waaye mu doon koo xam ne sëñ bi ku nungoo sonn la woon ci am njàng. Sëñ bi ku nungoo sonn la woon ci am njàng, ndax boo xoolee wàccuwaay bi mu am ci digganteem ak téere yi, ci atam yu néew ci la tàmbali di taalif. Maanaam xam-xam ñoroon ko lool, diine ñoroon ko lool, lislaam ñoroon ko lool. Nga xam ne foo mën di doon ci àdduna, foo mën di nekk ci àdduna, bu dee diine lislaam la ñor, boo ñëwee ci moom xool jëmmam te da nga xam ni kii kat lislaam ko ñor.
Xam naa loolu tax sëñ Mouhamadul Bachir, way juru sëñ Muntaxa, di xam ne ci Minanul Baaxil Xadim ne am na ci yenn xeetu téere yoo xam ne sax téere xam-xam la woon, waaye sëñ bi da koo taalif, def ci ay taalif yoo xam ne maanaam ñi ñëw di jàng, xam nga jàngee ci taalif ak way day gën a gaaw. Mu ne ci Minanul Baaxil Xadim. Waaye ci tànnif boobu ko suñ borom tànn ba yu bëri yu feeñ ci moom di kéemtaan, nga xam ne bi muy nekk gone ci Zahir ko mën a waxee, foofee nga xam ne Soxna Jaara da ko daan takk, daan ko fa teg buy root ca teen caaxu foofu ca Mbàkke. Foofee ba tey wax nañ ne datt mbeer la goo xam ne moom ñax saxatu fa, ngir lim fa daan teg Sëñ Tuubaa, bu rootee ba root mi sono ko mu tëdd foofu. Waaw, bu ko defee nag, loolu yaana loolu ci moom, donte mbiram moom taxañ ko du mën a nekk.
Déedéet, déedéet.
Taxañ ko du mën a nekk.
Déedéet, déedéet.
Waaye bi nga xamante ne nag fekk na baax foofu, nga indi ngone gu am solo googu nga xam ne am na ko ci Zahir, ni mu comporté woon di comportement bu am solo. Bi loolu weesoo, ban ci yan jamono dëgg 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 la ñi nga xam ne nii wër nañu ko tedd ki, tàmbale nag bàyyi xel ci moom dëgg, xam ne kii kat programme suñ borom la boo xam ne jar na bàyyi xel? Waaw, ci jan jamono?
Waaw, ci jamono yi nga xamante si nii sun borom def na ni way juróom mi ngi fi. Soxna Mariama Bousso mi ngi fi. Waaye it Maam Mor Anta Sali mi ngi fi. Ci diiran boobu am na bis boo xam ni ci nga xam ne ñi ngi bàyyi sëñ bi xel bu baax a baax. Dafa am bis boo xam ni Maam Mor ci biir njàngale mi daa tawat. Tawat gi xaw a diire lool. Léegi nag bi Maam Mor féexee, daal di wax sëñ bi, daan ne ko: "Ah, man de tawat ji sax daanaka yëguma ci dara, waaye nag li ma ci metti rek mooy sa téere yi nga xam ne taxaw na," ndax booba way juróom moo koy jàngal. Ba mu ne ko sa téere yi taxaw na, sëñ bi daan ne ko: "Ah, njàng mi de taxawutoon ndax maa ngi doon jàng." Maam Mor ne ko: "Kan moo la doon jàngal?" Mu ne ko: "Sama borom."
Est-ce que
Maam Mor ne ko: "Ku la doon jàngal?" Mu ne ko: "Sama borom moo ma doon jàngal." Maam Mor daan ne ko: "Nan dem ba ci mbedd àll bi." Ñu dem ba génn ci ginnaaw kër gi, Maam Mor ne ko: "Waxal." Mu xool la mu weesu woon fa mu yemoon, sëñ bi avancé ci lu bari jàngal ko ko. Mu daan ne ko: "Ahmadu, lii kan moo la ko jàngal?" Mu ne ko: "Sama borom." Maam Mor daan ne ko: "Lii bu ko kenn dégg."
Est-ce que te bopp mi ngi nekk gone ci zahir.
Nañ ko wàq ba mu suul, gas ko fi, waaye Boobu mi ngi doon gone ci saayir.
Est-ce que
Moo tax la mu wax rek dani: "Wahaba li rabbi ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bi kun." Yàlla ma may xam-xam boo xam ni kenn du ko jàng ci ay téere, mooy seet ku ko neex rek mu xamal la ko. Yaquudu ulumal xaybi rabbi muallimi. Maanaam Yàlla ci boppam mooy womat xam-xam yu fàddu di ma ko indil, ndax man Yàlla mooy sama maître. Man lu ma xam Yàllaa ma ko xamal. Nasa ali wa laysa yan wa laysa minni yansiu wa innani bihi himman wa mafsau. Lu baax lu nekk Yàlla day dem ci gaa yu baax yi di leen ko di ko jël ci ñoom, di ma ko dollil ci lu baax li ma jox. Te lu baax li ma jox man Sëñ Tuubaa ba ma téye ko, du ci jëleeti lenn di ko yóbbu fenn. Moo tax nga xam ne kon moom ci ak ndawam rek dinañ gis ni Maam Mor Anta Sali teel naa xam ni kii kat ku Yàlla waajal la. Waaye soxna Mariama Bousso mi way juróom it, li mu doon dund ak moom tax na mu xam ni kii kat ku Yàlla waajal la. Nga xam ni yitte ji mu ko joxoon moom daanaka ñoo nekkoon ay way juróom, waaye am nañ bërëb bu ñu ko tegoon boo xam ni sëñ bi ci boppam xamoon na ni ñii jox nañ ko wàccuwaay bi Yàlla ci moom.
Ci jamono jooju ñu wax ne ki la di Xalima Jaxate Kala, wëllëre waajuram la woon lool. Te ci ndawam ci Zahir wax nañu daan na ko fekk, am lu muy jàng ci moom ci xeetu poésie, ci wàllu bind ak yooyu. Loolu it wax jooju ndax wér na wala bu wér nu mu demee?
Waa, xam nga Alxaadi Majaxate Kala ci jamonoy Mamor daa doonoon arabisant boo xam ni ku mel ni moom ci arab ci yooyu jamono amul.
Amul woon, ndeysaan.
Ngir dégg gu mu déggoon arab ak man gum ko mënoon. Léegi nag comme moom alxaadi la woon, daan atte Lat Joor. Maam Mor Anta Sali it ginnaaw bi Lat Joor da koo yóbbaale, mu doon ab xaadi ci moom. Maam Mor nag li tax mu àndoon ak Lat Joor mooy booba ceddo yoo fi nekk di not jullit ñi, lu leen neex ñu teg ko ci kaw jullit ñi. Léegi nag biñ ñëwee diisoo ak Maam Mor ngir muy diisante ak moom ci wàllu diine, Maam Mor xam ne lii liggéeyal Yàllaa ngi ci. Loolu mooy relation bi am diggante Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor.
Ak Lat Joor.
Ci diggante boobu nag sëñ bi da daan ñëw moom di nekk ci Maam Mor. Bi muy jàng i'rab, li ñuy tuddee i'rab ci arab, sëñ bi da daan bind. Su bindee ay bayit indil ko alxaadi yi, comme moo rawoon ci wàllu arab ci yooyu jamono, di ko xooloo i'rab bi ndax jub na wala jubul.
Jubul.
Léeg-léeg alxaadi yi xool i'rab bi defal ci dara, Ne ko lii nii lañ ko waroon a defaree. Léeg-léeg alxaadi yi xool i'raab bi du ci defar dara. Ba mujj nag sëñ bi raw alxaadi bu baax a baax. Mujj alxaadi yi ne ko saa yoo ma indilatee am mbind ngir ma xoolal la ko, dama koy jéem a mokkal, mooy sama yitte man. Man yow Ahmadu, loo ma indilati ci mbind dama koy jéem a mokkal, waaye dootuma la jéem a xoolal ndax jub na wala jubul.
Balay corriger.
Daan ni ko yow kat maag sa waajur wi di Mamor dañoo doonoon say waajur ngay sunu doom, waaye fi mu toll yaay sunu waajur nooy say doom. Maag sa waajur di Mamor dañoo doonoon sab sëriñ ngay sunu taalibe, waaye waxtu wii yaay sunu sëriñ nooy say taalibe.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon ñooñu xamoon na ne wàcc waaye bi sëñ Touba am te nangu woon na ko. Alxaadi ma Jaxate Kala lii mooy relation bi am digganteem ak sëñ Touba, waaye du benn téere boo xam ne mas na koo jël jàngal ko sëñ Touba moom.
Ndeysaan.
I'raab rek la séqoon ak sëñ Touba di ko xool, te diir bu gàtt la sëñ bi indi i'raab yi daat koy raw. Mu mujj nag nangul ko ni ko kat yaa ma raw.
Raw ko. Yaa ma raw.
Alxaadi yi lii mooy digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah, macha Allah, Serigne Abdou Lahad, yaatu na loolu. Léegi nag, ginnaaw lu ci bari ci li ñuy wax Mbàkke la xewe moom. Xam nga ginnaaw gi moom tuxoon na Mbàkke dem Poroxaat. Te foofu wax nañ ne li tax ñu tuxu mooy Ahmadou Seexu Ba mi leen fi ñëwoon, ndax xare ba mu doon am ba muy dem yóbbu naa leen, ndax ba bëggulu bu leen fa bàyyee ceddo yi di fay ci ñoom. Li wér te wóor mooy xam naa ne ñaareelu numéro bi ñëw moom dañ koy def jógee tak Mbàkke dem Poroxaan, seet nu fa sëñ bi nekkee woon ak kii nu mu tudd Mamour Anta Sali ak yaayam ji Soxna Jaara, ndax at yu néew lañ fa def mu ñibbi aljana. Waaye ak lu mën a am numéro bi di ñëw ci loolu lañ koy def. Mu amoon mbégte mu yaatu nag, wax dëgg Yàlla dalal la ci numéro bu njëkk bi nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi, nga xam ne dañuy dox rek jëm ci safara, sëñ Abdou Lahad.
Incha Allah rabbi. Léegi kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, sëñ Pape Maguette, di rafetlu jotaay yi, fas yéene ko ànd ak yéen rek ba safar yëpp jeex.
Incha Allah.
Di ñaan it Yàlla defal ñu ci tawfiix sëñ Tuubaa ak ngërëmam. Di ñaan yow it Yàlla yëkkati la ni ngay yëkkatee sëriñ bi di ko jëmmal. Yàlla na la Yàlla yëkkatee noonu ci darajee sëriñ bi.
Amin.
Bu ko defee maa ngi lay ziare bu baax baax, di ziare mbokki caméraman yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Di ziare sama xarit bi ma àndal, sëñ Abdou Aziz Samb, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Di ziare nag sama mbokki taalibe yi ma bàyyi, sama mag yooyu, sëriñ Badou Diagne moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, ak sëriñ Dame Gaye moom sëñ Mahamad Lamine Diop Dagana. Di siyaare bu baax a baax sëñ Cheikh Diouf moom sëriñ Cheikh Jaxate. Waaye di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Yarax yépp, ndax ñoom jàppale nañ ma bu baax a baax ci liggéey bi, jàppale nañ ñu tamit ci njàngale mi. Di siyaare dongo yi may jàngal xam-xam ñëpp it, di leen ñaanal tawfeex sëñ Touba ak ngërëmam. Waaye noonu lay siyaaree bu baax a baax a baax sama soppe boo xam ne sama soppe la, sama xarit la, sama lépp la, muy sëriñ Ibrahima Mbacke moom Alaaji Maam Thierno, nga xam ne moom sama sëriñ la, sama lépp la. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax ak sëñ Cheikhouna Mbacke Jalaaluddin. Di siyaare mbokki taalibe yëpp rek. Kontaan naa bu baax.
Ndeysaan, kontaan nañu loolu, bég nañu. Ñun nag suñu jotaay ak yow du jeex, du yam tey, ndax li wér te wóor mooy dina am yeneen xeetu jotaay yoo xam ne daañu ko am yu mel nii feek magal gi ñëw. Ñeneen ñi nga xam ne xaj nañ ci bëgg cee bokk itam, daañu leen ci xajal ñu barkeelu ci sëñ bi. Waaye ci noonu ñun itam ñi ngi siyaar bu baax mbokku caméraman yi, Mami Kanté fi, dégg nga, ku ci mel ne Pape Modou fii ak Amdeek Mbalo ak seen kilifa Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Serigne ki ci des nu mu tudd, mbokku caméraman bi, waaw, Serigne Aliou Keita. Sama Serigne nag maa ngi koy ziar baax, suñu buntu ci yoon wi di Serigne Abdou Aziz Abo Madiana borom Touba Yëmbal. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem ñi ñuy teewlu, Serigne Moustapha Mbacké Abdoulaye Karam ca Njaareem, ko safo suñu jëmm yu xeebu yi la, macha Allah. Xam naa ne nag dañuy sant di gërëm bu baax mbokk yi. Da nga ciy dolli? Waaw.
Maa bëgg a ziar waa Tëngéej, dañuy topp Walf bu baax a baax.
Ndeysaan, waa Tëngéej.
Ci njiitul sëñ Ousmane Wade ak sëñ Alaaji ak sëñ Issa Fall ak sëñ Jiili Xumma ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Abdou Samb mi nga xam ne moom nee na Walf mooy télé bu siran benn télé.
Ndeysaan, loolu rëy na.
Waaw, moom montage yëpp moo koy def. Maa ngi leen di ziar bu baax waa Tëngéej yëpp rek, di leen jox wàccuwaay.
Loolu riis na, macha Allah. Ñi ngi sant kon ñëpp rek. Incha Allah ëllëg ak jàmm ci waxtu wi daañu fi dajewaat, bu ko defee dalal beneen mbokku taalibe mu indi participation dalee ko nag Mbàkke jëm Poroxaan, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ak jàmm ci waxtu wi.
Jéem leen, jéem leen, ku jéem Yàlla buur bi moom dina la jàppale. Aduna xëyu rekk jikki daa di sotti, benn benn ñaar ñaar moo lay yóbbu ñett. Gaañi na ngeen jéem, gaañi na ngeen jéem.
Asalaamualeykum, ñu ngi leen di nuyu, ñëwaat tey seen émission jotaay ak borom tawféex. Tey ñu ñëw ci feebar bi nga xam ni moom la ñuy wax goitre, olof di ko wax bollox. Goitre feebar la boo xam ni dafa am cër bu ñuy dal bu nekk ci doomu aadama bi, nekk ci baat bi. Moo tax boo gisee ñu am goitre, seen baat bi day mel ni lu néew yi, maanaam nii lay mel. Maanaam ki am goitre day gis lu mel ni fii nekk ci loos bi, ci baat bi, lu junki, ndax dafa am benn cër bu ne fii ci biir bu ñuy wax thyroïde. Thyroïde tamit moom la olof di wax bollox, ndax olof dafay tàmm di def cër bi mu feebarle moom lay tuddee feebar bi. Moo tax ngay dégg mu ne damaa amee bollox, mais ci tubaab thyroïde bi la, waaye daana da nga amee goitre. Thyroïde bi nag nekk cër boo xam ne bu am solo la, benn glande la. Glande moom laa leen wax ni olof moom lay wax saac. Saac la boo xam ni dafa am ay xellit yu muy indi, maanaam ay hormones yoo xam ne moom lay xelli ngir lan am liggéey bu am solo boo xam ni da koy dox ci doomu aadama bi. Liggéey bi lan la? Benn, xam nga nit ki li nga xam ne moom la war a doxee ci li mu am ci énergie, maanaam ak lekk gi mu lekk ni mu koy soppee ba mën koo jëfandikoo jox ko cër cëraat ni utiliser ko, lii di thyroïde bi dafa am rôle bu am solo boo xam ne moom la ciy dox. Mooy tax sax nit ki mën a jumtukaay yi mu war a utiliser pour mën a doxalee boppam ay mbiram. Mi ngi mel ne rek ci misaal koo xam ni dafa fayeeku woon salaire am, ni mu ko war a doxalee ba li mu ci war a def ci weer bi mu def ko ci njaboot gi, daanaka thyroïde bi dafa bokk ci li nga xam ne moom noonu lay doxee. Da ko koy rationaliser, da ko koy yombalal, da moom moo koy may mu mën a def loolu. Moom thyroïde bi nag, moom boo gisee moom thyroïde bi.